Barthélémy Ngom lañ ci àndal.
Dal leen jàmm. Xibaar bi daanaka wër na yéenekaay yi xëy génn yépp ci samedi bi, mu di rejet bi nga xamante ni Conseil constitutionnel daal dina ko rejeté recours yi député yi fare ci kujje politique bi déposé woon, ndax ne ànduñu ci coppite yi ñu namm andi ci code pénal bi, code de procédure pénale bi, naka noonu it code électoral bi. Opposition parlementaire bi, bu ñu sukkandiko ci yéenekaay bi di L'Observateur, ñaawlu na dogal yi nga xamante ni sage ci Conseil constitutionnel jël nañu ko. Ñoom sax dañu ko jàppee ab escroquerie constitutionnelle. Cheikh Bamba Dièye ba tey ci yéenekaay bi xamle ne lii dafay wone ne sage yi nekk ci Conseil constitutionnel ci waawu Macky Sall rek la ñu nekk di dox, dañoo trahir seen serment, te acte bi nga xamante ni teg nañu ko dafay déshonorer réew mi. Ci wàllu woowule, yéenekaay bi di L'As xibaar ne Conseil constitutionnel daal dina créé waat beneen polémique. Opposition bi jël mbir mi méngale ko ab scandale. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, journal bi sax daal di ci jox kàddu professeur Ngouda Mboup di constitutionnaliste. Moom lam ca wax leer na, dafa jàpp ne Conseil constitutionnel dafa violer constitution bi, ba pare it daal di violer waale loi organique bi nga xamante ni moo régir juridiction boobule. Li ci leer mooy yéenekaay bi di Quotidien nee nañu sage ca Conseil constitutionnel ñu ngi doog a signé nag acte 2 bi. M2D ba tey ci réaction yi gannaaw dogal gi tukkee ci Conseil constitutionnel, gis ne attekat ca juridiction boobule def nañu allégeance Macky Sall. Cheikh Tidiane Dièye di coordonnateur M2D gis ne dogal gi conseil bi jël abi bu jéggi dayoo la, ndaxte dafa gis ne dogal gi bu ëllëgee mën na doon ab jurisprudence bu fekkee ne dafa am ñenn ci juge yi ñu bëgg a démissionner ndax ne ànduñu ci ab dogal boo xamante ni du bi gën ci seeni gët, rawatina nag ci lu ñeel ñetteelu mandat bi ñuy laam-laamee ci jamono ji. Beneen ab réaction di bu Ndiaga Sylla di expert électoral, moom nee na dogal gi daal bari na ay argument, bari na it ay interprétation, bari na affirmation, ba ci sax ay enseignement, maanaam jàngat. Nee na dogal gi dafay ñëw rek confirmer décision bi ñu jëloon ci atum 2019. Muy coow lu rëy nag gannaaw décision bi nga xamante ni Conseil constitutionnel jël na ko. Looloo tax Vox Populi jël Conseil constitutionnel teg ko ci baaw ñi ñuy atte. Sama naataango daal di ñu xibaar ne sage ca Conseil constitutionnel ak seeni njiit, usurpation de pouvoir présidentiel lañ leen di tuumaal. Kii di Abdoul Mbaye moom ak ton bu ferme sampap laaj, nee na ndax président Conseil constitutionnel moom mooy kan ba war a mën a jël yenn dogal yi ci loo xam ne tegu ko ci yoon. Njiital ACT daal di joxe ay exemple ngir dal décision bi nga xamante ni tukkee na ci Conseil constitutionnel. Ci Walf Quotidien mu daal di jeexal ne Conseil constitutionnel li mu def ni usurpation de pouvoir la. Mu mel ni kujje politique bi ñu ngi def procès Conseil constitutionnel. Procès boobu sax Birahim Seck bu Forum civil desu ci gannaaw, moom miy coordonnateur bi. Ci biir yéenekaay bi di Vox Populi nee na sage ca Conseil constitutionnel dina violer droit bi, dogal gi ñu jël laluwul ci dëgg. Muy ay réaction yu bari yuy justifier détermination kujje politique bi ne dana xeex ba liy dakk. Beneen ab xibaar ci yéenekaay tey mu ñeel troisième vague Covid 19 bi. Laaj bi samp jamono ji mooy nan la ñuy def ba génn ci ñetteelu vague bile. Yéenekaay bi di L'As Quotidien ne li leer daal mooy clinique yi sax dañoo déborder ndax ay malade. Ba pare mu yokk ci ne ci diirub 3 fan dong 28 ñàkk nañ seen bakkan ci feebar bi. Ba pare ñu am lu toll ci 2000 yu toftal 288 cas yu bees. Te li ci gën a yéeme mooy ndaw yi la feebar bi di gën a laal, ñoo nekk ci CTE yi ci jamono ji. Ba pare it ci cas grave yi ndaw yi bokk nañ ci. Li ya tax yéenekaay bi di Quotidien ne feebar bi sonnal la lool ndaw ñi, le péril jeune noonu la ko tuddee. Variant delta bi mu ngi def ay ravage ci jamono ji. Sud Quotidien ne bés bu Yàlla sàkk daanaka ñu am lu ëpp 1000 cas. Yéenekaay bi di L'Observateur ne la passe et l'impasse, maanaam mu ngi jàll waaye nag yenn saa yi mu taga tembe. Dakar, Mbour, Thiès, Mbacké, Saint-Louis ñoom ñooy département yi nga xamante ni ñoo ëppi contamination bu ñu sukkandikoo ci yéenekaayu groupe Futurs Médias bi. Ci xayma lu toll ci 9900 yu toftal 985 malade ñoo nekk ci traitement ci jamono ji. Te Dakar ba léegi jógewul ci zone rouge bi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Beneen ab constat boo xamante ne yéeme na muy lay xew ca Touba, nga xamante ni troisième vague bi nu mu fay lawee jéggi na dayoo. Ba pare nag Touba kenn du fa respecté mesure barrières yi, kenn du fa takki masque. Yéenekaay bi sampap laaj ne ana li tax Touba choisir rek ne dafay dund ak virus bi. Ba pare li ci gën a yéeme mooy Touba benn centre de traitement des épidémies dong moo fa am, ma nga ñu logé ca hôpital Matlaboul Fawzeyni. Waaye nag xeex bi mu ngi wéy di jaaree ko ci campagne de vaccination bi. L'Observateur ne ministre de la Santé lancé na démb vaccination yi jëm ci Johnson and Johnson. Abdoulaye Diouf Sarr sàkkuwaat ci askan wi ngir ñu dem ñàkku ji. Ba pare xibaar ne fileeki fan wala boog ay weer dana am yeneeni dose yu Sinopharm ak yu AstraZeneca yu yegsi fii ci Sénégal. Ci yéenekaay bi di Soleil, moom ministre bi xibaar ne amul benn risque pénurie oxygène bu ñu seetlu ci CTE yi, wuteeg lool information yi ñuy siiwal ci jamono ji. Ñu des ba tey ak yéenekaay bi di Soleil ngir wax ci leneen, mu di Mbéyum ndaamaraas ga ca Casamance, yéenekaay bi ne mu ngi dundal ay njaboot yu bari ci jamono ji. Jackpot bi étranger yi ñoo ko yore, collecteurs yi ak transformateurs yi. Lu ëpp 41 000 tonnes moom la ñu exporté ci atum 2020, ci koppar weesu na 22 milliards. Sama naataango bi xibaar ne projet américain bi di Shelter for Life moom moo ñëw gën a dooleel producteurs yi, waaye nag jafe-jafe bi mu ngi ci wàllum transformation bi, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Soleil. Ñu jeexalee sunu lamb. Lamine Golo muy entraîneur principal école de lutte Balla Gaye 2 mooy joxe xalaatam ci lamb bi dox diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier. Moom nee na leer na ko ne Balla Gaye 2 dafay daan Bombardier, ndax dafa gis ne Bombardier golo gu màgget la, tànkam yi téyeetul ci dara. Li leer mooy bés ba danañu xam. Sunu lamb yemu ci, ndax nee na ay combat yu am solo ñoo nar a am ci dimanche bi ci Arène nationale. Ay choc de titan la ko tuddee. Nekorel moo nar a janook Marley, Kalmundur ak Eumeu Sène ak yeneeni combat, bu ñu sukkandikoo si sunu lamb. Yéen doog jàmm.